Mbokk internet MPROD TV, nuyu nañ leen, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Tey nag suñu doxantu tey bi dañoo yóbbu kër Wouly le grand champion. Xam nga bu làmb tollee fii, coow li bari, souvent dañuy seeti Wouly. Wouly sax léegi dafa mel ne moo ñuy analyser, fa lañ ko mën a teg ndax yàgg nañ. Wouly, damaa bëgg a taxaw ak yow ci quatre axes. Audience su mbëri déggaguñ la ci. Nee nañu président bi, ñii nee nañ 50 millions, ñii nee nañ 30 millions ak kër, dégg guma la ci. Say nawle yu mel ne ñoom Tafa Mbër ak Kona, ñoom it ñu ngi taxaw taxawaayu Guy Marius Sagna ndax d'accorduñu ak am na lu ma fàtte leneen rek ñu yokk ko ci. Wouly, ziar naa la, nuyu naa la. Làmb rek la ñuy waxtaanee. Ak it leader bu mel ne Ousmane Sonko nee na dafa jëm si Dakar pour combat final bi tamit, loolu lépp.
Asalaamaaleykum Madoune, maa ngi lay ziare, di nuyu ñëpp, di nuyu waa MPROD, di sant nag Yàlla sunu borom, di ju Seydina Mohamed, di sant sama ñaari waajur, di sant kilifa diine yëpp. Vraiment fan yii gëj naa gën di wax ci réew mi, mais nag Madoune, maa ngi lay ziare. Laaj nga ma ci réew mi. Madoune, réew mi léegi dafa jaxasoo. Réew mi, man xamatuma ci ban réew la ñu nekk. Depuis 3 ans, li xew ci réew mi mosuma koo gis mu xew Sénégal. Ku mu neex ku wax loo war a wax nu gën saaga la ndey. Loolu dafa garaaw, Madoune. Mosuma gis bu njëkk kenn ñi may taxaw saaga nit. Da ngay gis léegi ku gën wax sax ne président Macky Sall la àndal, ñu gën saaga la. Ku gën dem bay taxaw di saaga kilifa diine yi. Sama frère laay jëkke Kona, sama xarit la, doon nañu diggante, mais nag d'accord ma ak moom ci li muy wax fan yi. Gis nga, bu ko neexee na politique am ku ko ba, pourquoi pas ñoom ñu mën a ànd ak nit, keneen ànd ak nit nga koy saaga ba pare. Kona damay gis muy sax saa yu wax di xas suñu kilifa diine yi. Loolu c'est grave, c'est trop. Benn doomu aadama war la jaral ngay xas kilifa diine yi, muy sëñ Muntaxa, muy sëñ Maay, muy sëñ Babacar Sy Mansour. Amul benn kilifa diine boo xam ne bu jekk nit ñi mën a taxaw di la xas. Jamaïcain laa jëkk a dëgg mu ne mu wax ak Kona di ko arrêté. Jamaïcain nit ku yeewu la. Kona dem dégg naa ko mu xas daaw ci tur wi, mais sëñ Maay Ñas lay waxal. Gis nga, nit ñi nañu am yar, am respect suñu kilifa diine yi. Politique, benn leader, muy Macky Sall, muy keneen ak keneen, kenn war la jaral ngay xas suñu kilifa diine yi. Barke Mouhamed Rasoulaay. Loolu moom dafa maa naqari ci politique léegi. Da ngay gis ku taxaw di wax sëñ Muntaxa loo xam ne waru ko wax, ku taxaw di xas sëñ Maay Ñas, ku taxaw di xas sëñ Mbay si, sëñ Babacar Sy Mansour.
Kon d'accord nga ak Pape Sarr kon?
100%. Pape Sarr li muy xeex, bés bu ko xeexati damay dem, parce que attention, sunu kilifa diine yi nañ leen fi baax. Billaahi wallaahi, ku ant ak ñoom doo am lu baax. Barke Muhammad, man ku saaga sëñ Touba, billaahi du ma la xeexal. Sëñ Touba lay dumaal boppam. Barke Muhammad, ku saaga sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa lay dumaal boppam. Te xoolal, képp kuy wax sëñ Muntaxa lu ñaaw, mën nga wax sëñ Touba Xaadimu Rasuul lu ñaaw, wala ngay wax Baay Ñas lu ñaaw, billaahi doo am dara, doo tane sa moroom. Barke Muhammad, say moroom dañ lay raw. Gisoo benn kenn ku baax ku xas ñooñu. Ak ku mu mën a doon nga taxaw di xas sëñ Muntaxa Mbakke, wala ngay taxaw di xas Baay Ñas, wala ngay taxaw di xas sëñ Tuubaa, wala ngay taxaw di xas maam Alaaji Malik, billaay xool ko, yorut dërëm, tikkiwul dara. Te nag ku ne ci réew mi dangaa ñaan Yàlla tikki dara. Ñëpp, képp kuy xas kilifa dina amut loo tikki ci àddina. Te man dama la yërëm parce que dara jaru ko vraiment. Léegi nag réew mi, man Wouly laa wax, man président Macky Sall laa àndal, te moom laa àndal, ragalu ma ko, nëbbu ma ko, làqu ma ko. Te du ànduma ak moom léegi. Président Macky Sall, 2011 laa jëkk a teg lam, ma def ko drapeau Macky Sall. Boobu nekkul président Macky Sall, boobu nekkul président.
Gouvernement Macky Sall bii, ñu ma ci xamul ñu neew la. Ku ma ci woo nga woyu ma, ku ma ci gis bëgg ma. Teewul nag ma contre benn opposant, parce que nag fii ma dëkk di Kër Massar, le maire di Bilal Diatta, Bilal c'est mon ami et frère, Pastef la bokk. Kenn mënta tax ma bay Bilal, kenn mënta tax ma xas Bilal, parce que c'est mon ami. Daaw Tabaski bi dafa maa woo ba ma ñëw, mu yëkkati xaalis ne ma wutal xar. Ki defal loolu aussi ak man léegi moo tax nit ñi, il faut que ñu def si xel yi. Bilal dama doon toog mais dem ñu waxtaan, ma ne ko: "Ah, man de wax dëggu see la, kii sama xarit la, diw ministre bi diw", mais moom aussi mu comprendre ma.
Bi ñu ko jàppee, yow def benn vidéo.
Non bi, mais c'est pourquoi? Parce que sama xarit la, mooy sunu maire, jàppale na ma, nekk sama xarit, may dem maireem ñu waxtaan. Kooku ak fu mu mën bokk, bu bokkee Pastef ba bokk APR, sama ami et frère. Mais nag président Macky Sall laa faral, moom laa àndaat, moom laay jàppale, nëbbuma ko, parce que nag sama xarit la, ñu xamante depuis 2011, mu nekk sama xarit. Mbëri nag léegi ku ne gis nga làmb ji, ma wax la ko tey, mbëri yëpp ay nitu intérêt lañu. Barke Sëñ Saliou, ñoom ñëpp ay nitu intérêt la lañu. Ñi xas président Macky Sall, bu leen Macky Sall woon tey jii ñu ànd ak moom.
Ah, ñoom Tapha Mbeur ñoom.
Tapha Mbeur ci boppam. Ma koy wax. Ñu ngi ko bëgg a dugal ci wax muy wax rek. Bu jëkk bi mu jëkkee gën di wax Pape Malick Ndour Jakarta yi, man wax naa ko, c'est mon ami.
Yow woo nga ko.
Personnellement, c'est mon ami et frère. Woo naa ko mu ñu waxtaan, ma ne ko: "Ah, li ngay kaas c'est normal, mais nag àdduna amut solo. Man dinaa dem ci Pape Malick, woo la téléphone, woo ko téléphone, jox la ko, mu accepté ma, mu nangu." Mais nag bu non, man maa ko wax ne ko su ma demee ci Pape Malick Ndour, dinaa la woo, jox la Pape Malick, ngeen waxtaan, parce que àddina amut solo. Tafa comme man, parce que boobu jubóo laa bëggoon, parce que comme Parcelles la dëkk, mu ngi bi mu jëkkee gën xasul président Macky Sall, xasul kenn. Pape Malick Ndour la waxal ak Amadou Ba. Waa parce que ñu da doon waxal di ñax tuuti ñu jàppale yeneen mbër ba bàyyi ko. Ma ne ko loolu dëgg la, mais man dinaa fexe ak Pape Malick ngeen toog, mu accepté ma ko. Ci télé laay waxee. Mais bu ma demee à la fin, dégg muy xas di ci boole président Macky Sall, ay mandat, ay mbër yi nii, yooyu c'est trop. Gis nga Tapha Mbeur sama xarit la, bu ko Pape Malick Ndour woowoon, bilaay bu noppi.
Kon moom ñàkk gis Pape Malick.
Def nay démarche boo sonn mën koo gis.
Moo tax mu taxaw taxawaayu bi Guy Marius Sagna.
Barke Mohamed, te loolu c'est pas bon. Nit intérêt yooyu baaxul. Sa intérêt naa gis Pape Malick mu jox ma ma noppi, Pape Malick joxuma ma wax. Loolu fa war a jóge ci Sénégal. Nañu wax dëgg, barke Alaaji Fallu.
Li mu ñam la ko met.
Tapha Mbeur, bu ko Pape Malick Ndour recevoir du wax loolu. Man c'est pas bien, mais moo Pape Malick nag day nit koo xam ne aussi kenn du ko teg pression. Xam nga ñoom nañu bàyyi teg pression nit. Mënoo tey ma gën di xas Pape Malick pour mu recevoir ma. Pape Malick, man am na ku ma ne Tapha Mbeur woo na ko sax, jëlu ko. Ne ma dëgg, bu ko Pape Malick recevoir du wax. Li ko Pape Malick recevoir moo tax mu gën di xas Macky Sall ak ñëpp léegi mel ni ku rep. Loolu baaxul. Macky Sall dafa def ko dara, président Macky Sall def ko dara. Moom problème moom Pape Malick Ndour la woon, bëgg Pape Malick Ndour recevoir ko, Pape Malick recevoir ko, mu gën bëgg ci raxase. Pape Malick Ndour jox na ko fi xaay pour mu koy maye. Pape Malick dañ ko jox pour mu créer emploi, te mu ngi créer emploi. Moom dégg naa mu ne Pape Malick créer emploi, mais ku mu xam ni mu liggéey doo xëy créer emploi. Ma ne Madoune, Pape Malick Ndour li ñu ko fi tege mooy di créer emploi, te mu ngi koy def. Mais nag teguñu ko fi pour ku bëgg a encaisser xas ko pour mu recevoir la nga encaisser noppi. Sénégal mooy dëkku intérêt. Ku ne ceeg ñii ñëpp, barke Serigne Bamba Mbakke, gëmuñu kenn lu seen intérêt. Seen intérêt dong la ñu gëm. Naa xas Pape Malick Ndour pour mu woo ma jox ma dara. Pape Malick aussi nekk ni ku am fit. Pape Malick dafa am fit de. Nee na ma man kenn du ma teg pression, kenn du ma xoktaal. Ku bëgg ma recevoir la, da ngay anak yar ma recevoir la, mais doo taxaw di ma xas pour ma recevoir la. Tey dëgg la.
Di xas ay Ibulaay, di xas Papa Sow, c'est pas jaru ko. Xaalis du jarul yéen yi, xaalis jarul yéen yi. Non, nañu wax dëgg. Tapha Mbeur bu mu am problème ak Pape Malick Ndour, léegi mu bëgg a mel ñu koy statut du muy wax lu kenn xamut. Ay président Macky Sall na def nii mandat bi réew mi nii, jeunesse bi anuñu ak benn jeunesse. Barke Alaaji Fallu, mbër bu fi taxaw ne jeunesse bi nga àndal da ngay soob sa poos nga àndal. Barke Mouhamed.
Kon foofu la ñuy
Maa ngi lay waatal ci Yàlla. Tapha Mbeur bu ko président Macky Sall woon guddi na ko de recevoir, day daw, du nelaw. Barke Mouhamed Rasulaay, nañu wax dëgg waaye nañu wax dëgg. Tapha Mbeur bu ko président Macky Sall woowoon guddi na ko ñëwal palais, day daw. Mbër bu taxaw ne jeunesse bi laa àndal, àndoog benn jeunesse, da ngay dóor pour gars yi Pastef fii ketal la nga am xaalis. Ni Sénégal nañu béy affaire intérêt.
Parce que nee na yaayam feebar na, mu teg ko ci moto, loolu moom baaw.
Loolu lépp, barke Mouhamed, pour gars yi kañata ko. Sénégal nañu béy woyaan secret, nañu béy di woyaan ci secret.
Communicateur lañ yeb de.
Dañu barke Sëñ Bamba, mbir yee daxa woyaan secret. Tey dama doon tey man mun na gën fii di minimiser wu président Macky Sall defaluma dara Ousmane Sonko. Ñu bëri man contre ma Ousmane Sonko. Kon déedéet, du ma ko contre ma Ousmane Sonko, mais ñu bëri ànd ak moom nit intérêt kese la ñu xam la ma tax naa ànd ak Ousmane Sonko pour patriote yi may ma xaalis. Nitu intérêt la ñu. Kañot bi donga tax ñu mbër yu bëri gën naan askan bi laa fi nekkal, askan bi nii pour bëgg waa Pastef ñi xam nga dañoo baax, ñoom itam dañ lay kañotal ay millions nga encaissé to gëmoo Sonko. Loolu lañu war a bàyyi. Mbër yi ay nitu intérêt kese lañu. Xam nga mbër yi mooy intérêt rek. Li naqari Sénégal yi mooy intérêt, parce que sox mënuma koo gis ci conférence de presse VIP yi mu dem jël parole, nee na benn VIP moo ko woo ne ko Macky Sall dafa jox bëri 50 millions terrain, moom joxuñu ko, muy gën di wax. Barke Serigne Bamba, bu encaissé woon du wax. Billaahi walay taalaahi, sox bu nu ko joxoon li mbëri jox du doo ko dégg mu wax. Sénégal man daa dëkku intérêt. Joxoo ma, ma yàq la, jox ma, ma noppi. Mbër yi itam kenn raw leen VIP yi. Nitu intérêt lañu.
Yow demoon nga palais?
Demuma palais, dem ma wax dëgg, demuma palais, dem ma conférence de presse.
Yow lay wax ni.
Te kenn gën ay nit intérêt lañu. Man sax man ndaje mu intérêt nekk na ko ma fa. Man damaa gëm sama bopp. Ñoom ñëpp, barke Sëñ Bam, gëmuñu président Macky Sall, dañ koy nax. Donc VIP yi di wax nii, président Macky Sall il faut que moom conseil. Man wuli li ma mën a koo defara ci làmb ji nga xam ne man tey écrit bu ma neex Sénégal entraîné fa, écrit bu ma neex dugg fa, mbir yëpp nekk samay xarit, ku ma neex woo la. Mbir yi VIP, VIP mooy lan? Nan bay VIP.
Li ñu wax ni encaissé nañ ko, xaw ma ndax man loolu jaar.
Même bu ko président Macky Sall joxee, Madun président la àndal.
50 millions kër.
Du dëgg, du waru koo def. Président Macky Sall loolu bu dee jox na ko mbër yi, man rafetlu ma ko, parce que amul benn mbër bu war a dem di làqu ni jox sunu xaalisu réew nga koy lekk gën di ko fa de presse naan ñu te ñoom sax ñoo tax sax fi mu toll nit ñi gën a bañ président Macky Sall. Président Macky Sall il faut que mu xam ne lii muy def wala lii ko ay mbokkam di defloo yéen ci ay jegeñaaleem da ko yàqal, parce que warut a jël ay 10 VIP nee na jox leen ku ne xaalis ak terrain ñu gën di wax te kenn ñi ma wuccee gën wax ci lu leer. Amee seen afa ñi me ne Macky Sall la àndal, ñeneen ñëpp dañuy raay raayal nga xam ne gëm nu ko sax. Amee seen ki sa jël responsable ne président Macky Sall la ñu jàppale, mais ñi des ñëpp dañuy raay raayal encaissé seen xaalis. Moo tax dëkk bii Sénégal dëkku intérêt la. Mais gis nga tey bu président Macky Sall woowoon ma, woo Liiru Jaan, woo Xaadim Njaay, woo kenn ak keneen, jox nu xaalis, léegi nga gis ñëpp gën di nu saaga. VIP yooyu sax ay jëkk gën di nu attaqué. Ñoom ñi lekk kenn wax ma yow ñii de intérêt.
Te bu mosul moom musiba am.
Guy gi na demut.
Waaw.
Nañu wax dëgg, guy gi di politicien la.
Guy gi
Waaw, guy gi fii la woowaa Géejawaay ñëpp na nanu jàppale Gakou.
Lan?
Barke sëñ Baba ren.
Guy gi.
Ren woo nañu Géejawaay, ma woo Liu ne ko bu fa dem, yow Lat Diop nga gëm, Lat Diop nga faral. Fii de bala demoon na pour nu jàppale Malick Gakou. Maa woo fii de bala ne ko bu leen dem, leen Lat Diop bi defal kenn defal leen ko.
Guy gi gis naa ko conférence de presse Marley, mu ànd ak Liiru Jaan yor enveloppe ne gàkkoon ko. Loolu lépp politique la. Mbër yi daxa politique ñoo raw géwél yi. Barke Sëñ Bamba, ñoo raw géwél yi. Jox ma ma waxal la. Macky Sall joxuma ma ma xas ko. Ñoom ñëpp dañuy politique. Dégg naa mun a lam ji léegi yàqu na, ñooñee guy gi wax na ko, ñoom ñoo yàq lamb ji. Lamb ji VIP yi ñoo koy yàq, amatuñu nit, amatuñu supporter sax di. Lamb ji léegi ngay teg combat bu mag, kenn du fa nekk.
Léegi de gone yi sax ay
Booy mag, président Macky Sall, dama koy lancer appel. Le président Macky Sall, li mu war a def mooy geesu mbër yu ndaw yi. Ay ñoom Buur Sita, sama waaj ndaama géej waay muy wax rek moom tam. Bacca macca sama waay ndaama bi
sax. Sax VIP bu ci kii mën ñu reylu la moom.
Non dëgg non macca tey président Macky Sall, su ma ko digal, dama koy digal ne ko na jàppale mbër yu ndaw yi. Mbër yu ndaw yi ma ñoo gën a sonn, seen combat bariwul te barke Alaaji Falu ñoo mbooloo.
Ñoom la kay.
Billaahi géejowaay bu Balla Gaye gënoon nekk fii kenn du taal. Buur Sitaak ay safara mbajëb dër gën kenn du taal. Booy yëpp mbajëb dër dañu fa rek ak bu si parce que xamal ma tax booy yàq ñoo ko booy yooyu maase. Mbër yu mag yi seeni moroom ay seen jabar la ñu yor te nelaw kenn taal ñu leen di goweekat ñu naan seen njaram soow. Mbër bu mag moo la wax kenn dara ba mu gëm ko. Mbër yu ndaw yi ñoo ànd ak xale yi, mbër yu ndaw yi ñoo ànd ak jeunesse bi. Président Macky Sall na dem geesu, na geesu mbër yu ndaw yi. Man nag aussi même bu ma nekk président aussi damay wax dëgg. Président Macky Sall, même audience palem bi, benn mbër bu mag war foon nekk di fecc. Seen fecc neexul sax, mënuñoo fecc, seen fecc yu naqari. Mbër yu ndaw lañu war na jël ñu fecc, wax ak président. Doo dëgg la. Audience bi, benn mbër bu mag waru ko na wax parce que intérêt la ñuy wax di.
Gris Bordeaux mooy communicateur traditionnel la de.
Gris, ñoom ñëpp a yem. Mbër yu ndaw yi la ñu woon jël ñu wax ak président leen naqari parce que ñoo gën a am ay du leen naqari ci lam. Gris, Ahmed Sène, ñëpp sama waay ak Balla Gaye, mais ñoom fi mu toll amuñu leen lu leen naqari ci lam ji. Macha Allah, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi ami kër. Oui, merci. Nanu jël ku mel ni sax yaaw jaal ne ko waxal li naqari lam, yaaw jaal wax li naqari lam. Nu jël liiru jaal mi nga xam ne xamul dara sax mu wax. Ah, man ma tax demuma man ba ne paleeg mbër yi laa xam ne lii fay mujje. Barke ma demuma 100 000 francs passe, ma ne baax na de. Demuma palais, demuma conférence de presse parce que man ma dul lépp lu ñàkk fere doom fa gis, waaw.
Waaye sa waaj daa mel ne kii nu mu tuddati, kii sa waaj, sa xarit bi Boucher, fan yii dafa mel ne daf laa këriñ ci Pape Modou Fall, le directeur de l'emploi. Dafa mel ni nangu na ko ci yow de.
Xam nga Pape Modou moom door man moo ba Pape Modou Fall, man Boucher mosuma nangu kenam, mënu koo nangu, mais foo estaté nit man bëgguma, man nit damay bëgg nga fidèle.
Ci Lat Diop di fa buuxante.
Lat waaw, barke ba may gërëm Lat Diop moo tax léegi dama di ba may gërëm Lat Diop, ñoom ñëpp kenn gërëmu ko, barke Mohamed. Lat Diop aussi maa ngi koy gërëm Madoune, mais nag di ko lancer appel Lat Diop, sama lam ji dafa ma dina bëre Saliou Khoule. Saliou Khoule ba tey gisuma ko, dégguma ko.
Saliou men.
Dégguma Saliou, gisuma ko. Te Lat lu mu wax def ko. Léegi Lat maa ngi koy lancer appel bu may boole ci na boole ak Omar Mbaye gaynde Lat Diop. Omar Mbaye moo gën a gaaw Saliou Khoule. Sa Saliou Khoule un mois Lat ne ma dinaa boole ak Saliou Khoule. Saliou Khoule sax boo ko wala doo jël mbaa Lat jox ko mu lekk lii. Barke sëñ Baba Mbakke, damaa ragal na Lat da ko jox sama xaay mu lekk ko.
Saliou animateur.
Animateur Zik FM sama waaye, mais Lat ma ne booy naa ak Saliou Khoule joxuma dërëm. Lat Diop booy boole ci booy maag Omar Mbaye mii nga xam ne boo ko nee wuli mu ne ma kan ne ma am Lat Diop a jox lii. Lat Diop du caaxaan, nit ku baax la. Dina wax dëgg, Lat Diop li muy def géejawaay mosoo gis Lat Diop may benn mbër mag xaalis. Mbër yu ndaw yi lay jàppale. Ay Buur Siteu, ay Fils de Balla, ku ci am combat Lat Diop day jàppale mbër yu mag yi. Loolu de jàppale Lat Diop bu ñëpp meloon ni moom, barke Mouhamed, tey géejawaay kenn mosu fa taal dara. Mbër yu ndaw yëpp ànd ak moom parce que ñëpp lay soutenir, ñëpp lay jàppale. Booy de lay Omar Mbaye, amul benn mbër bu ndaw bu am combat géejawaay te Lat Diop du jàppale. Loolu mooy dëgg. Mais tey bu Lat Diop doon jàppale mbër yu mag yi bay mbër yu ndaw yi, gars yi di ko xam. Mais tey mbër yu ndaw yi yëpp a sant Lat Diop, gërëm ko.
Loolu la ñëpp war di def. Pape Modou Fall nag, Ketchup wax naa ko ko tey, bu bëgg ma ko faa gis, bëgg ma ko faa dégg. Pape Modou Fall moom sama bakkan bi laa ko jox, kenn du ko bo man.
Léegi esthétique Ketchup su daa mel ne Pape Modou Fall moom.
Man Ketchup bu njëkk Birane Ndour ñëpp mi léegi ban Ketchup weer wu nekk ki muy jël barke na ma barke sëñ Bamba man damaa naturel. Dig naa ci Lat Joob, Lat Joob muy mu ñëw ci Lat, ay Lat Joob ma ba ko Lat ba pare ñëw ci Pape Modou, moom mu bëgg maa fekk ci Pape Modou Fall, mais moom li mu bëgg Pape Malick Ndour nag du doo bëgg ak kenn Madoune. Pape Malick li tax mu neex ma, comme li ma wax léegi, kenn du ko teg pression, kenn du ko santaas. Da ngay mën a yaru mu recevoir la, mënoo yaru mu gën laa réew. Pape Malick dafa am fit, xel la comme ñoom, te it joxuñu ko sunu xaalis pour mu koy pasar pasaree. Li ñu ko dénk muy emploi mbir yëpp lu tax ma man mii may na ma 10 nit pour emploi. Pape Malick Ndour may na ma 10 nit pour ñu liggéey. Looloo ma gën a mu may ma tey 2 millions wala 3 millions, ma lekk ko man kese. Mbir yi loolu la ñu bëgg, dem ci Pape Malick mu encaissé la nga dem naan askan wi la seen poste kese. Pape Malick mu ngi jàppale jeunesse bi, barke sëñ Ba bi mu nekkee ministre de la jeunesse et de l'emploi ba léegi, li mu créé ci xëy kenn mën la ko wax. Boo ko wooyee mu jël la, boo ko vocalé mu tontu la. Kooku la président Macky Sall bëgg to am na fit. Pape Malick Ndour kenn gënu ko. Pape Modou Fall nag sama nit la, sama xarit la. Tey moo tax mënuma xas waa président Macky Sall, parce que Macky Sall ay waayam yëpp, ministre de la femme, de la famille et de protection des enfants muy Fatou Diané Gueye. Madu nit ku baax a baax a baax, Serigne Moustapha Fat Diané moom mooy ministre de la femme, nekk nit ku baax, nekk jigéen gu baax. Xaar Joob nekk bras droit, boo ko woowee mu jël la. Président Macky Sall ñooñu la ñu soxla. Ma ne man président Macky Sall laa àndal tey ba suba.
Ma ne.
Waaw.
Ci question yu mujj lañ jëm, parce que ñu ngi jëm ci Sonko nee na day dugg Ndakaaru. Mooy combat final. Noo gisee wax jooju?
Non, Ousmane Sonko man personnellement ba bañu ma ko de, parce que wax dëggu sa ku ma neex la nag, mais nag itam violation baaxul. Tey bu nee day dugg, mais nag xam naa ne yooyu tey xam nga aussi xale la day soow aussi. Man kii nag yenn saa yi mu yor fit fit, yenn saa yi mu yor beñe beñe, xam nga yooyu. Ah, léegi politique sa yegg dem mbiri politique sa léegi ay ñu ñoram mbiri. Bu dee beñe gaa yi def beñe, bu dee sama dugub gaa yi def sama dugub, bu dee fit gaa yi def fit. Mais nag réew mi aussi madun nañ fi woote jàmm ak salaam. Ousmane Sonko man dama koy ñaan rek, parce que sax man toujours ci ñaan ko. Tey mën naa am moom mu bëgg ma lool taxaw ma ko, moo tax nag ma aussi man kenn du ma jaral ma koy xas di ko wax lu ñaaw, parce que tey mën na maa bëgg te duma ko xam, mën na maa supporter te duma ko yëg, ma wax ko lef mu dégg ko du ko neex. Du ma xas kenn. Bu ñëpp meloon ni man kenn du xas kenn, ba nga ànd ak ki nga àndat te doo xas sa leader. Mais léegi da ngay ànd ak Ousmane Sonko, ku wax mag sa da nga taxaw de di ko saaga ndey, loolu dafa rafetul. Gis nga man de li may ñaan jàmm jeunesse bi bu benn dem palais, ay palais bi yoo yombul dem de. Barke Seydina Mouhamed, Sénégal li mu yor ci takk dër génnaat rak ma ni mu baree ci réew mi, réewum droit militaire yee ngi nii nekk di satu suñu réew mi. Jàmm daal la ñu woote. Man de wax dëggu si Yàlla, jàmm laa bëgg, jàmm laay ñaan Yàlla. Tey ku mën nekk ci réew mii sama président nga dumal contour di ñaanalaat Bilal Diatta, yal na ko Yàlla libéré, Yàlla sunu borom moo ko fa dugal, yal na ko fa yoddu. Baye Ale laa woon na ubbee Madun, Baye Ale Ndiaye laa woon na ubbee, Baye Ale Ndiaye laa woon na ubbee, di jaale Aziz Ale Ndiaye, di jaare Baye Masata, Baye Abdou, ñoom ñëpp Zoro Baddu foofu sama kër la. Aziz samedi rek ñu ngi déggante, mu ne mu ngi dem Géejawaay, même dimanche bi paa bi gaañu xëy na woo ma. Aziz ku baax la, sama xarit la, maa ngi koy jaale Baye Alé Ndiaye bu baax a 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 baax. Yal na Yàlla sira ay yaxam. Vraiment dama Baye Alé Ndiaye gi jàpp na ma trop trop trop, parce que ñoom Aziz seen xarit dem na, Seen baay dem na, seen bare mais ba pare nekk seen xarit. Surtout nag Aziz Ndiaye. Aziz moom ñëpp ñàkk nañu, waaye moom moo gën a ñàkk. Mais nag am nañu aussi mag ju baax muy Masata, ku mel ni baayam baax na, yiir ay rakam yëpp, ñëpp la yemale. Maa ngi leen di jaale ñoom ñëpp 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 ñëpp. Réew mi, mbir yi nañu bay intérêt. Ku nu ci jox nga wax, ku nu ci joxut nga gën di xase, di victimiser wu pour gars yi di la may xaalis. Yooyu fi am solo. Billaay walay taala, gars yi dañuy victimiser wu pour waa patriote yi di ketal kañu. Patriote yi aussi dina baax a baax a baax baleen yooyu gars yi di leen di dóor. Maay wax ak ñoom patriote yi, maay wax ak yéen ñi nekk Europe ak ñi nekk Sénégal. Da ngeen naa baax ba mu ëpp. Xam leen ni bëgg Sonko, gars yi bëgg nu ko. Mbir yii di victimiser wu, barke Serigne Bamba, ku ngeen ci jox mu lekk ko ba pare, bu ngeen ko joxatul mu gën di leen xas. Barke Alaaji Falu, ngeen ci jox xaalis bu ko mag sa woon ci guddi gi day daw. Xaalis do nga leen fi bàyyi. Képp ku fi wax xaalis a tax ngay wax. Xaalis daal la ñu bëgg. Patriote yi, il faut ngeen yeewu, muus leen. Da ngeen naa baax yéen ba mu ëpp. Gars yi dañuy victimiser wu de. Man mii léegi bu ma joyoon ne Sonko laa bëgg, léegi ñu jox ma xaalis di li kat dafa neex. Yéen a tamal gars yi loolu. Bu ngeen réglé woon booy noppi. Mais yéen aussi, non, patriote yi trop gaaw. Tafa Mbër, maa dégg naan, maa dégg naan oto na di télé Tafa xool mu naan sama scooter laa gaare yëpp sama yaay dem hôpital yor ma. Xam nga gars yi, patriote yi dañoo am yërmande ndeysaan. Gars yi nanu bay victimisé wu bi, nanu bay santaas ministre yi, nanu bay santaas président yi, nanu bay boo meree nit boog ko santaas ci YouTube bii, nanu bay yooyu. Foofu laay tëjee.